Suñu xaritu Facebook, suñuy mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax ci aljuma ji, di leen baalu àq. Véritablement, comme ni leen ko waxee woon ci jotaay bee passé, boobu ba tey ci live si ñu ngi wër suñuy marque, mais gis nañ ko léegi ne war nañ ko def aljuma ju nekk su waxtu bi jotee. Kii dugg si nii mu ne Diop Ibrahima, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, suñu xarit Ibrahima Diop, le grand patriote démocrate, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Tey gis nañ ay manifestation yu am ci dëkk bi, ñu jagleel ko ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ñàkkoon seen bakkan ci li ñu duppee événement Adji Sarr Sonko. Ñu yeesal suñu njaal, ñu yeesal suñu njaal. Je crois que ci suñu jotaay bi ñu amoon ay bés yee ñu génn, évoqué woon nañ ko, mais xam nga ëtt bi, comme niñ ko annoncé sax, li ci ëpp dañuy jëm a xool sujet yoo xam ne dafa jëm ci économie wala géopolitique, ñu koy gën a aborder pour génn du train-train habituel. Et que donc même actualité politique bi, bu ñu koy aborder, peut-être c'est au fin de donner de la perspective. Moo tax tey ñu ñëw ci benn thème boo xam ne bii annoncé woon nañ ko sànq ci wàllum bind, leeral ne démocratie Sénégal tey dafa toll foo xam ne, xam nga Abdou Latif Coulibaly, journaliste bu mag boobu nekk tey ci gouvernement bi, am na ñoo xam ne xëy na xàmmeetuñu ko, mais bi muy nekk journaliste nekkoon na koo xam ne esprit bu alerte la. Bindoon na benn téere tuddee ko L'alternance piégée, bi Ablaye Wade di doog a falu, bi ñu defee ay at rek. Du question dama koy dëggal ne li ma waxoon forcément ci Ablaye Wade, l'alternance était piégée, mais titre bi laa koy sàcc rek, utiliser titre bi à notre compte, ne dañoo duggaat en 2012 ci alternance, benn alternance piégée. Parce que xam nga président Macky Sall, li ko fal élan la boo xamante ne bii moom moo amoon annoncé benn rupture avec grand R. Sénégalais yi di ko xaal foofu. Moo tax bi mu waxee reddition des comptes rek, ñu bëri mosuñ xalaat ne reddition des comptes bi dina jëm ci règlement de compte. Parce que démocratie Sénégal dafa am ay jéego yu bëri yu mu def diggante nguuru Senghor ba Macky Sall, am ay tànk kanam, mosul am tànk ginnaaw. Moo tax donc bi mu nee cour de répression de l'enrichissement illicite, ñu bëri commencé tiit, parce que cour boobu koo xam ci taarix rek du loo xam ne ni lu muy fàttali wala lu muy und lu baax la, parce que dañ ko créé en 1981 dans la foulée de l'accession du président Abdou Diouf au plus haut destin politique, ci loo xam ne nii moom du président bu ñu élire de, dañ ko tànn, ay manœuvre kese la woon. Senghor def ay réformes, ñu tànn ko. Waaw, moom nag mu manqué ko benn légitimité historique ci biir camp socialiste yi sax. Léegi ci contexte boobu, bu ñu tegee cour, parce que pour fàttali leen ci taarix la andi cour de répression de l'enrichissement illicite boobu, dafay relier ak li ñuy waaj a wax, parce que tey on va beaucoup parler de démocratie ak justice. Donc Abdou Diouf fonctionnaire la boo xam ne bi dañ ko dugal PS en 1976, ñu def ko genre secrétaire général adjoint, parce que avant adjoint la woon sax ci ki nekkoon secrétaire administratif bu Parti socialiste. Léegi ku tudd Babacar Ba la ñu bëri yaakaaroon ne moom moo war a remplacer Senghor bu fiy jógee, parce que comme Senghor di ko expliquer, ku mel ni Valéry Giscard d'Estaing nekkoon boobu président France, moom amoon na vraiment ay xalaat yu rafet ci Babacar Ba remplacer nu mu tuddati Senghor. En tout cas ci wàllum politique moom moo ëppoon légitimité Abdou Diouf ak ay expérience, parce que moom yàgg na quoi. Ah, dès début année 60 yi moom mi ngi politique ci cadre UPS wala lu ko jiitu sax. Léegi nag foofu am na benn trio boo xam ne ni Jean Collin, Moustapha Niasse ak Djibo Ka ñoo ko composé. Ñoom de jiñ nañ leen ay manœuvre ba fexe ba convaincre Senghor mu teg fi Abdou Diouf. Léegi nag baron yi nga xamante ne ñoo nekkoon Parti socialiste, ñoom ñu bëri ànduñ ci loolu xëy na. Léegi ci contexte boobu, bi ñu tegee CREI yi bii nii, ñu bëri defe ne kat Mbir la bu ñu teg nii rek pour xëpp ñi ci des, pour ñu ragal ba ñu opposé wu ci Abdou Diouf, parce que d'autant plus que amul légitimité bi. Après congrès bi ñu defoon jamono yooyu sax, motion bi nga xamante ne ci leen jaaree dàq paa yooyu nga xam ne ce sont les vieux compagnons de Senghor, Khalifa Sall bi moo ko dugal tey. En récompense de rôle boobu ñu joué en 1983, ñu def ko député à l'âge de 27 ans. Donc li ñu bëgg a wax mooy CREI, boo xoolee donc ci coslaayam, comme ni ko Ousmane Camara, magistrat bu mag, ancien président de la premier président de la Cour suprême, waxee ci ay mémoire am, moom la ñu joxoon CREI mu war ko jëkk a jiite. Mais heureusement nee na cour boobu soriwul, parce que moom en tant que magistrat bu mag bu mu doon mënul comprendre genre cour boobu. Ma cité waat tam Abdou Latif Coulibaly, di journaliste bu mag, ci livre am bi mu génne en 1999, tuddee ko « Le Sénégal à l'épreuve de la démocratie, 50 ans de complot au sein de l'élite socialiste », moo expliqué scénario bi ma leen di wax nii ci pour def écarter ay Babacar Ba ak yooyu. Donc en tout cas ñu andi CREI. Waaw, kon cour boobu ñu toog lu yàgg ci taarix gisuñu ko, ba Abdou Diouf ni mu fi jógee, président Abdoulaye Wade di agrégé ci droit, xelam màcc lool ci wàllu woowu, di avocat bu mag, moom mosu ko laal. Kon bu ko président Macky Sall andiwaatee, mu am fi ay juridiction ordinaire. Donc nit ñi dañoo tiitoon, ñu ne mais garaal ba tey rek, parce que comme na am na ay 25 personnalités yoo xam ne dañoo jàpp ni kat li leen di toppee alalu Sénégal la, te wax dëgg Yàlla réew mi soxla na ko, kon xëy na dina fexe ba jot ci alal jooju. Après fourage daal di xëndeen, ñu si bëri sax si ñoom tey ñu ngi ci wetu Macky Sall, ñu doon topp tey ñu ngi ci wetam. Kon nag perception bi ñu amoon ne lii cour biir dañ ko fi teg rek pour néewal doole ay opposants, après loolu moo confirmé wu, rawatina Karim Meïssa Wade, ñu gis ñu écarté ko. Après mu am benn opération de démantèlement bu mag bu tegu ci PDS, loo xam ne ni benn répression inouïe ñu leen koy def diggante 2012 ba 2017. Teewut ku jege yépp ñëw ànd, le reste de l'opposition, PDS raw leen. Mu amaat tam benn fait toujours ci wàllu justice. Pendant ce temps, concomitamment donc, ñuy poursuivre ku tudd Khalifa Sall. Moom tamit, xam nga, fàttali naa ne rôle bu mu joué ci histoire PS ay 82 ak yooyu, lu socialiste yi def rek àndoon na ci. Ah, te seen nguur du nguur bu sombre la woon, ñoom tamit manipulation de la justice rek. Waaye moom it yet bi dal ci koom, parce que lu tax gagné na Dakar en 2014, fekk nag ku nekk jàpp nga ne PS mi kat en 2012 soutien bi Tanor Dieng, Ousmane Tanor Dieng apporté président Macky Sall de gagner ensemble, gouverner ensemble, gouverner ensemble boobu ñu bëri gëmuñu ko. Xam nga lu tax? Dès 2009 rek wala 2010 amoon na benn jàmbaarloo bu amoon diggante maître Aïssata Tall Sall mii nekk ministère des Affaires étrangères ak kenn ci prédécesseur am ci ministère boobu di Alioune Badara Cissé. Aïssata Tall Sall, parce que ñu ngi wax affaire candidat unique de l'opposition, Aïssata Tall Sall ne Alioune Badara Cissé Macky Sall mënu ko nekk parce que il est comptable du bilan de Ablaye Wade. Alioune Badara Cissé, ndem si Yàlla, Yàlla ko Yàlla yom, ne ko yéen tam yéen fi def 40 ans. Kon donc boo xoolee socialistes yi ak Macky Sall, leen war a mën a boole bëriwul daal. Léegi Khalifa Sall donc bi ñu doon wax candidat unique ci werante boobu, Khalifa Sall sax il prenait date, mais bi mu defee déclaration de patrimoine am bi conformé wu ci esprit assises nationales yi, ñu bëri yaakaar ne Khalifa Sall bii kat en 2012 xëy na duñ tànn Tanor wala Moustapha Niasse, mais xëy na moom sax la ñuy tànn. Ñu bëri njort na. Donc bi Macky faloo, teewul ñu bëri ñu ngi bàyyi xel Khalifa Sall. Ñu gis benn déclaration, xaw ma ndax dëgg la wala dëgg, mais on l'a prêté au ministre d'État Mbaye Ndiaye. Mu mel ni kon Khalifa Sall, boo bëggee téyewaat sa mairie Dakar, il faut nga ñëw Alliance pour la République wala Benno Bokk Yaakaar. Deful loolu, donc mu gagné. Après ñu gis ay poursuites, dossier Barthélémy Dias, Ndiaga Diouf, loo xam ne dafa mel ni fàtte woon nañ ko, d'autant plus que président Macky Sall moo falu, ñu libéré ko. Ñu defe ne loolu fàtte nañ ko, après ñu tegaat ko ak yeneen affaire. Donc foofu tamit mu nekk benn cas justice double standard, ñu écarté Khalifa Sall. Léegi loolu moo tax ma ne alternance piégée, parce que au nom d'une volonté de reddition des comptes, d'une opération de reddition de comptes, ñu gis loo xam ne dafa décliner ci benn perception de règlement de compte. Waaw kay, léegi nag bi ñu demee 2019, Karim Wade bokkul, Khalifa Sall bokkul, te ñoom ñaar kat ñoo waroon constituer li ñu naan l'opposition naturelle à Macky Sall. Mu am benn waay joo xam ne nag moom mu fële fële, kenn yaakaaru ko, d'autant plus que 2017 dem na législative, ñu fale ko plus fort reste, mooy Ousmane Sonko.
Xam nga, bu ñu écarté Karim ak Khalifa, Idrissa Seck moo fi des. Moom mi ngi amoon, je crois, 7 % élection yi ko jiitu woon, présidentielle 2000, nu mu tuddati, 2012. En tout cas, kenn gisul ne dina rebondir. Mais ñi nga xamante ne sax nit ñu bëri gisuñu Ousmane Sonko, moo tax ñu fekk Idrissa Seck ba mu am sax far 22 %. Donc jógee ci ay 7 % ba 22 %, parce que ñu bëri yaakaaruñ ne war nañ mën a ànd ak Ousmane Sonko, parce que ba foofu moom gisee wuñ ko de woo fait d'arme politique, gisuñ ko benn expérience, gisuñu dara. Moo tax li amoon 2019, au lieu nga ne présidentielle, élection présidentielle, da nga koy tuddee sélection présidentielle. Ak parrainage bi ñu fi andi woon, dafa mel ni dañoo teg condition yoo xam ne président Macky Sall mooy xool ñi muy jàkkaarloo, leer na ko ne ñii nii daanaka mën na leen gagner. Vous voyez? Donc nag loolu moo ñu andi ci li sumbu thème bi. Lu sumbu thème bi mooy tey dañoo nekk ci benn démocratie boo xam ne dafa piégé, parce que am na ñaari waay yoo xam ne nii muy président Macky Sall ak Ousmane Sonko ñoo téye démocratie bi tey en otage. Parce que Macky Sall bi mu defee lii yëpp ba pare, mu des beneen jéego ñu jëm ci affaire 2024, moom waxul dara ci mandaam bi. Amul tey benn dëkk ci monde bi yëpp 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 fu président bi di taxaw, maam ñoom xamuñ ndax président bi war na mën a bokk ci élection présidentielle yi ñëw wala mënu ci bokk. Loolu Sénégal rek la am. Président Macky Sall ne nii wii nii non, may xool heure ma neex ma wax ci. Loolu mooy première forme boo xam ne dañoo téye démocratie sénégalais otage. Mu doon loo xam ne képp kuy démocrate da nga ko war a xeex, te ñun duñ jug ci di ko xeex loolu noonu. Léegi nag mu ubboon benn couloir en 2019 ba tey, balaa muy dem élection, intégré na hypothèse ñu réhabilité Karim Wade wala Khalifa, donte du noonu la war a mën a demee, warut a demee noonu. Parce que comme ni ko Khalifa waxee woon, moom kaso génnewu fa boppam bay négocier dara, ñu nangul ko loolu tam, parce que jàpp nañu dugalu fa boppam. Waxuñ tam waru fa dem, mais en tout cas joxe na perception de règlement de compte rek, benn volonté boo xam ne pour museler benn opposition. Léegi ñun donc incriminé nañ lépp loo xamante ni président Macky Sall def na ko, loo xam ne dafa andi benn régression démocratique, ba ci affaire troisième mandat bi leerut. Léegi donc ma ne leen ku tudd Ousmane Sonko feeñ na foofu, parce que ba tey ñeene am nañ sax intelligence ñoom di def dialogue. Donc ñun bokk ci ñuy xëpp suuf ci dialogue bi, parce que dafa yàgg am ci Sénégal depuis Lamine Gueye, Senghor. Comme ay erreur am na, ay impasse am na, pour préserver Sénégal nga xam ne dafa nekk ci benn îlot de stabilité ci contexte boo xam ne arrière plan géopolitique bi fépp foo dem, Guinée Conakry, Mali, jàmm amu fa, ba Niger, Burkina Faso, war nañ waxtaan pour Sénégal am jàmm. Ñun gisuñ ci gàllankoor, parce que journaliste dañu war a bàyyi baatu deal. Fu ay opposition di ak pouvoir di waxtaanee rek ñooy deal. Xam nga moo bi parfois tam duñ ci mën a d'accord. Loolu boo xoolee benn concept fourre-tout la rek quoi, bu ñuy utiliser deal deal wala ay li ñuy wax nañ ko leeral nit ñi. Non, ay homme d'état war nañ mën a gisee seen biir waxtaan. L'essentiel mooy waruñ def dara sur le dos des Sénégalais, maanaam ci seen alal. Ah, bu doon alal réew boo xam ne dañ ko sàccee di séddoo wala kenn sàcc duñ la topp, loolu lañ mën a incriminer. Mais di xool ci anam yi nga xamante ni li nga xam ne ay erreur la, ñu traversé ko dans une logique, benn dialecte bu hegelienne nga xam ne ça allie à la fois conservation ak dépassement. Loolu bañuñ ko, parce que loolu mooy la marche de l'histoire. Pour mu am progrès, il faut mu am loo conserver ak loo dépassé. Donc man contre ma woon ñuy waxtaan justement. Waaye nag bu fekkatee dañoo gis benn opposition boo xamante ne bii Cassandre, soutenue par une certaine presse, ñu loolu war nañ ko dénoncer tey, parce que kat li xew ci réew mi te ñu jëm ci waruñ ko ragal, il faut ñu affronter ko, parce que gars yi dañ leen nappa napp ba kenn ñemeetul wax. Intellectuels yi, ah, les binoclares, intellectuels binoclares yi, ñoom ñemeetuñu wax, parce que am na ay xale, ay mberkelle yoo xam ne nii ay baala pulde yi ñuy teg ci Facebook bi, ku wax rek ñu saaga la ba kenn du wax daal sax xalaat. Kan mooy Ousmane Sonko ba duñu wax? Kan mooy kan ba ñun duñu wax? Yow Moustapha Ndiaye ma doon saaga laay wax, yow yaay kan ba du ma wax? Ousmane Sonko mooy kan ban du ma wax? Yéen ay kan? Ku ngeen doon maay wax ba géej gi fer. Dama ne liy andi coow ci dëkk bi mooy bi ñu waxee ci Macky Sall lii lépp daaw ci heure bii, dafa am koo xam ne dañ ko woo. Ki ko woo mooy gendarmerie. Ndaxte kat am na xale bu jigéen bu ko joxoñ baaraamu tuuma ci mbir. Man de wóoruma, billaahi wallaahi wa taalaahi, kenn mënul génne benn fiftinu bind bu ma mës a génne ne jiiñ naa Sonko dara. Mosuma ko jiiñ. Au contraire, je porte nag une suspicion légitime sur sa démarche qui est somme toute très sombre, très nébuleuse. Loolu moom dama koy def parce que dafa ma bëgg a jiite ëllëg, nekk sama président de la République, yore sama pétrole, yore samay 5000 milliards di ko dépenser, yore sama caisse noire. Ma war a xool kii mooy kan, moom mooy kan balaa ma koy dénk. Sëñ bi nag loolu je respecte monsieur Ousmane Sonko.
Waaye nag loolu ëppale wu ma nag ci réew mi nag, il faut ñu koy wax. Mais man seen xooxal yi mënu ma leen ragal, parce que xam nga lu tax? Fii Sénégal gi dafa tuur, ñëpp a xamante. Damaa nekk lycée am 19 ans di xeex, ñu jàpp ma deux fois, ma xam luy torture, ñu dàq ma. Ma barki dem ci nguuru Macky Sall bi ma tooñee, nekk ma ci réseaux sociaux yi di dañ maa dàq fi may liggéey, nekk ma ci réseaux sociaux yi di saaga. Dama dem rayantee ko fee ca Castor, ñu jàpp ma, yondu ma commissariat point juin 2016 bee. Yi ngeen def nii, c'est lâche. Ñooy wax ak yéen, di ngeen ñu dégg wala ngeen xar suuf si dugg ci. Dama ne dañ kaa woo fee, nu mu tuddati, ci gendarmerie. Ku nekk nag xam nga ne gendarmerie nag, wax dëgg Yàlla, du moom moo mën a condamner Ousmane Sonko. Foofu xëy na dañu doon recueillir mooy ay indice. Kii joxoon na la baaraamu tuuma, ñuy xool ndax li mu wax wér na wala wérut. Naa fekk baaxut, ñëpp a ko gis. Fii la taxaw, bu la gendarmerie wooyee 10 heures, yow yaay xor moyen yooyu def ba 10 heures fekk la fa. Mais boo jaaree foo xam ne rek 22 heures dina fa fekk, mais lu fa am yow la ñu mën, yow la ñuy joxoñ baaraamu tuuma. Donc événement mars yi, man damay bañ ngeen di def erreur, parce que Sénégal dañoo tàmm ay faux rendez-vous avec l'histoire, ay révolution usurpée, jël ay bés di ko romancer comme ça, ay 22 mars, ay 23 juin yooyu. Comme 23 juin dara amul, président Abdoulaye moo ne dañ manifester. Yàgg ay héros amu fa foofu. Président Abdoulaye moo ne manifester ni ñu manifester. Fii tam li fi am, xam nga lan la? Ku yoon woo la ne la jaaral mbedd mii, nga ne fu ma neex lay jaar. Waaw, sénégalais nag ñoom ñu si bëri ne fu ko neex lay jaar. Loolu moo andi colli nag. Dañu wax dëgg nag, ñun ànduñu ak Macky Sall. Ku ànd ak Macky Sall doo wax lii ma wax, mais dëgg nañ ko wax nag. Léegi nag li ginne gi nekkoon ci àll Lambaay bi, diggante Lambaay ak Kayoor, waxoon: rëkkal maama rëkk, di nga bëre maama bëre, boo rëkkul dinaa rëkk. Fii force procès am, parce que 14 doomu Sénégal ñoo ñàkk seen bakkan. Ne serait-ce que par respect à leur mémoire, dañ ko war a leeral. Mais sinon on peut sonner la fin de la République, amatul sens, parce que la démocratie, c'est le fait de maintenir les balances de la justice égales pour tous, comme le laissa méditer Eleanor Roosevelt. Mais bu fekkente ne dafa am justice pour Ousmane Sonko, justice pour Karim Wade, justice pour Khalifa Sall uniquement, boo xamante ne bii man ma am benn dignité que ñoom duñ ma ko appliquer foofu nag, c'est la fin de la démocratie, on peut dire la fin de la République. Kon donc on n'a aucun problème avec Pastef, avec Ousmane Sonko. Ñun waxuñ moo def lii wala moo def lee ci ay affaires yu bëree bëri. Ah, ñun li ñu koy souvent li ñu koy incriminer ci démarche am la. Yéen ñëpp yéen a ko gis, moom Tahibou Ndiaye moo tax mu siiw. Ku ko seetaan fii ci plateau Pape Alé Niang, te war nañ ñëwaat ci affaire Pape Alé Niang. Moom Ousmane Sonko buy wax, Pape Alé rek lay wax ak beneen journaliste boo xam ne. Ah, nañ dem ba ci kanam rek, yu bëri dina leer fii, parce que ñun ngeen di saaga naan ay jaam lañ, lépp dina leer, dinañ xam fuy jaam. Yow koo xam ne ni yow ci république benn journaliste rek ngay wax ak yow. Ku am na kuy bañ ku teen, am nga loo làq ci mbaar mi. Kuy bañ ko ronu, am na loo làq ci ronlal bi. Lan lay nëbbu ba moom du nangu sax jàkkaarloog journaliste sénégalais yi? Bu France waxee RFI wala Monde diplomatique wax ak Adji Sarr, ñu ne pourquoi ñooñu di wax? Mais où est le problème? Ma ne moom xam nga luy incohérence am, moo tax man souvent may porter benn critique ci moom, et il me donne souvent de la matière par ses contradictions multiples et paradoxes. Yow nga ne Tahibou Ndiaye dañ ko tooñ ci affaire kër yi, man je suis d'accord, parce que wax naa leen ne kër yi ànduma ci. Mais dégg ngeen ko, moom moo ne Karim Wade waru ko wax sax, boo waxee Karim Wade téléphone waru ko génn ci biti. Dégg ngeen ko mu ne Karim Wade waruñ bokk ak moom benn langue ci politique, ñoo yàq dëkk bi. Yéen a ko dégg bu baax ne système lañ ci biir présidentielle, mu dem di fekk ci président Abdoulaye Wade pour am fa ay voix. Loolu du naafeq? Loolu ndax du naafeq laa wax foofu. Bu fen di am, kan moo fen? Ngeen ñun ay fenkat lañ. Kan moo fen foofu noonu? Yow nga ne lii man d'accord, mais pare ànduma ak Karim Wade ba pare ngay fekk Abdoulaye Wade. Yow sa livre nga bind ko, Ousmane Sonko, lu ne nga yàq ko ci Atepa Goudiaby ci affaire pétrole bi. Yaa ngi dégg, Atepa Goudiaby mooy premier allié ci présidentielle yu mujj. Loolu du contradiction ci affaire 94 milliards yi? Waroo moo tey di dénoncer corruption, ñu ne mbir mi kat dafa lëndëm, 94 milliards yaa ko dénoncé ba pare, mais ñuy dégg sa baat ci ay négociation ay famille lébu, wala ñu nga toog 2STV, journaliste bu tudd Mout Ban laaj sa turu société, nga làmb sa bopp, parce que vous êtes devant l'embarras. Waaye ñun nag, ñun Sonko doole ju mu mënti am pour bu dee daf ñu bëgg a jiite force, loolu ñu laaj ko ana lu ci andi jaloux. Man ñun lan lañ war a jaloux Ousmane Sonko? Bu génnee ENAM fii, lycée Sénégal ñëpp a xamante. Dama ne bu génnee ENAM, lycée Sénégal ñëpp a xamante. Xëy na moom jaar na foo xam ne moo tax mu génne ENAM, ñu jaar feneen rek.
Waaye fii ku nekk nii, bu ñu delloo terminal, xam nañ ko mën sa baay. Dañuy waxante dëgg rek nag. Ñun gisuñu ku ñuy jaloux, parce que li fees seen bët, bu ñu ko jaraloon, ñun am nañ ko bu yàgg. May leen ñu jàmm, bu leen ñu tànqal, bu leen ñu tànqal, may leen ñu jàmm. Dañ leen teg débat objectif. Afrique dafa tardé, Afrique dafa tardé si suñu débat bas étage yi ñu nekk nii, parce que prisme d'attaque bi ñuy am par rapport au fait mooy prisme d'attaque bu faible. Ñun dañuy réduire débat yi ci personnes yi au lieu ñu élever ko à hauteur des idées, à hauteur des principes. Ñun principe moo ñu teg fu ñu toog, lu ñu xañ moo ñu ko ñàkk. Bu ngeen bëggee xam ne je suis un vendu ou pas, damay laaj Pam Ndong, ancien ministre de la Jeunesse, tout proche collaborateur du président Macky Sall, ndax Thierno Diop est un vendu. Dem leen laajte man lan laa renoncé ba toog fii di wax ak yéen, ngeen doog a wax. Sénégal gi ñun dañ ko bëgg, suñu bakkan lañ ci teg, daf ñu ko jaral. Ñun ku ñuy rey, rey ñu ci Sénégal, dañuy sant Yàlla. Bu ñu dee, dañuy tàllikoon, parce que Sénégal rek lañ bëgg, moom lañ am. Lii nag mooy démocratie bu ñu jël en otage, parce que tey autant président Macky Sall jàpp nañu yàq na réew mi, régressé na suñu démocratie, autant am na opposition boo xam ne ak une certaine presse boo xam ne bii nii responsable ñu, il faut ñu wax ko tamit. Li ngeen érigé en mode politique, kii dañ ko woo rek ne ko wuy jil, mais où est le problème? Mais est-ce que du dem wuy ji tam institution yi, gendarmerie wala police ba pare mu bu mu ci mënti doon, ba ñu xam de quoi ça retourne? Ablaye Wade kat, bu ñu ko fi daan jaay doole, jeunesse bi moo daan génn di xeex, mais après ci principe lañ ko teg. Par sa grandeur, mu ne sax: "Je ne vais pas marcher sur des cadavres pour accéder au palais." Am na ay dialectes yu mu def ba dugg palais, te cil bënul fuxul la fa nekk réerut. Ak keneen ak keneen, même président Macky Sall bi sax, on doit lui reconnaître ça. Même bëggee nguur nekk fi di saaga, di wax lu ñaaw, di démagogie, dafa ànd ak ay sama xarit Pam Ndong ak ñoom, taal oto yi, dugg ci àll bi, wuti ay mbooloo, falu à la régulière. Waaw, Ousmane Sonko nag, ñun daf ñoo war a napp rek, ñun ak ay nitam. Ku wax ñu saaga la, ñëpp ragal ñoom, ñu dugg palais. Après ngeen toog fay naan su ma yëgoon, parce que Sénégal su ma yëgoon rek la ndekete yoo de la prise de conscience tardive rek, affaire naa fekk la loolu. Man nii may waxee nii ci Ousmane Sonko 2005, ku ma xamoon noonu laa doon waxee ci Idrissa Seck. Dañu am kii dafa dof. Waxuma Idrissa Seck dafa bonde boobu, dafa am loo xam ne nii du ma ci d'accord, moom daan ko wax rek, mais dañu ma daan diaboliser. Tey Yàlla dafay atte. Gis nga ñooñu, boo waxee tey Idrissa Seck, les mêmes personnes ñoo lay attaqué la looy Sénégal. Parce que comme ni ma ko waxee, débat yi du débat au principe, souvent du débat au idée. Man xam naa ne am na lu baax ci Ousmane Sonko comme am na lu baax ci Idrissa Seck, mais lu tout est en tant que citoyen, li ma d'accord ci moom mu élëm ma, ma laaj ko ko. Comme moom du wax ak média yi, du wax ak média Sénégal yi, et puis loo wax rek mu ànd benn contre-feu. Fii nag bëgg bëre maa bañ, maa bañ bëre, bëgg bëre bañ bëre. Affaire bi dañ ko leeral. Gis nga, man damaa noppalu ba wutuma buzz, wutuma di wax di am 1000 vues wala 5000 vues wala yooyu. Boo ko bëggoon, xam naa fi ñuy jaar, parce que amoon naa ay tribune télé yoo xam ne bu ma fa toogee, bu ñu ma waxee laajee ci Ousmane Sonko, ma wax ba géex. Ñi ànd ak Ousmane Sonko, 100 000 vues, 200 000 vues, bëgg ma rek, mais damay nekk naa feq, te naa feq baaxut, naa feq baaxut. Ni da ngay wax li nga xamante ni mu nga gëm. Ñun nag ba tey jii, je vous prends à témoin, musuma bind loo xam ne ni damay xas Ousmane Sonko wala di ko wax lu ñaaw. Ba tey musuma ko def, parce que jullit laa. Ku nekk da ngay layoo ak Yàlla, da ngay layoo ak Yàlla. Mais nag porté naa une suspicion légitime ci démarche am, te li ma leen wax ni yëpp nag mu leen wax na jaral suspicion. Yow nga ñëw andi xar kanamu dammetu malaaka, mel ni ku set wecc, lu ñu wax rek ngaan ay rupture, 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 anti système et toute la vulgaire qui va avec, le glossaire qui va avec. Yow même boo xoolee tey dans son champ lexical, genre moo yooyu nekkatu ci, ay anti système ak yooyu du ko wax sax léegi. Kam moo raw système que Khalifa Sall mi ma tudd nii, nga xam ne moo nekkoon ak ñoom Senghor ak Abdou Diouf? Maître Moussa Diop, gis ngeen ko kaa boobu noonu, Dakar Dem Dikk ni mu nërmeeloo ci bi mu ko yoree, moom mu nekk le médiateur entre moom ak Barthélémy Dias. Waaw, loolu kay ñun loolu rek la ñu laajte nag. Wax dëgg Yàlla, dañoo am droit laaj ko. Ñun jaruñ jaasi, saagawuñu, mais ragaluñ kenn nag. Lu fi nit gi ne xool fii lu parce que ñun xool, ñun dañoo jël suñu bakkan yi, dafa ñàkk fayda, mën leen ñu xëpp ba ñu ragal leen. Dama leen di wax lu leer a leer: dëgg bu ñuy dee moo ñuy rey. Bu soobee Yàlla, bu dee dëgg ñu war a rey rek, daf ñuy rey, parce que dëgg moom dañ koy wax. Bu boo seeti télé ngeen jël ko tëj ko, xaj ñu fu ñu waxee, mais fii ñu am duñ ko waxee, dinañ ci waxee ba géej gi fer, ngeen xar suuf si dugg ci, du ngeen ci mën dara ba dara booloog jeex. Maa leen wax lii nag parce que dafa jot nit ñi wax ak yéen, dafa jot nit ñi wax ak yéen. Façon sabotage bu nekk dañ koy def nit ñi pour di leen décourager. Pour lan? Pour rek falu way, pour def ni Ahmed Aïdara toog yor sa rajo di confondre rôle journaliste ak politicien, wax wax ju ñaaw ba jël nekk maire, kenn du la nawloo. Ñun li leen jaral dinañu ko jaral ñun tamit, parce que daal yéen daal da ngeen di toog, yéen a xam wax ju ñaaw, yéen a xam xaste, yéen a xam diaboliser. Ah, moo xam Macky Sall ngeen ànd ak ba falu, wala Idrissa Seck ngeen farak ba falu, wala Ousmane Sonko ngeen farak ba falu. Ñun ñi nga xam ne nag ñoo bëgg Sénégal te wutuñu leneen, waxuma la ak ñun, daf ñu koy jaral ñun tamit. J'invite ba ma naan sànq ci introduction bi, damay invité patriote yi.
Mooy ay patriote tey war nañ xool ban démarche la ñu war a jël par rapport ak don bi. Démocratie Sénégal tey dafa médiocre. Ana ñu doon xeex démb? Gis nga li ñu tardeel, xam nga mooy lan? Moo tax ma ne que doit-on faire? Question bi Lénine posé woon, que faire? La question historique que se posa Lénine et à laquelle il apporta une réponse adéquate à situation nouvelle, solution nouvelle. Yi nga situation bu bees bi, solution bi du dara. Pàcc pàcc yi ndaw yi, ku nekk créé fii sa parti, yàgg sa juróomi nit, sa bopp rek ngay nax, parce que xëy na di nga nekk dans une perspective de reclassement politicien, moo xam bu Sonko faloo wala bu Macky Sall di toog, et cetera. Fii réew mi, ñi ko bëgg dañoo war a toog créer benn cadre de préservation de la démocratie sénégalaise. Lu jëm ci procès Sonko Adji Sarr bii, ñoom ñu nekk ñoom tam benn say di wax, te loolu mun nañ ko ànd dox loolu, dem ba ci fin fond wu Sénégal, ci village yi gën a reculé, ci diaspora bi fépp, dajale ñi bëgg réew mi. Waxuma ko pour am ci dara, mais dama xam ne lii mooy solution. Sinon Thierno Diop day wét ci xeexam. Te bu dee nag da ngeen gëm li Thierno Diop gëm, fekk leen ko ci loolu noonu. Ñun ñu nekk benn say ñun tamit, dégg nga, di parce que dañuy wet, moo tax ñu yab ñu. Boo gisee ñu yab ñu rek, mooy dañuy wet souvent ci xeex yi ñuy xeex. Ñoom li ñuy def xam nañ ko nag, parce que am na lu ñu ciy wut lu dul Ousmane Sonko falu, ñu jël siège yi, toog yi, toog yi, toog ci di def ni Macky Sall di def ak nitam, wala ñoom ànd ñi daan ànd ak Abdoulaye xëy di yàq, doon def di yàq. En tout cas ñi daan yàq réew ba fii, parce que waxuma ne ñi ànd ak Abdoulaye bi daan yàq, am na ñu daan defar bien sûr, mais dafa am catégorie sénégalais boo xam ne il faut ñu identifier leen. Dañu dara naa fekk kese lañ. Kuy wax dëgg dañ lay diaboliser, napp la, xoqatal la pour toog. Ñu war a am fula nag. Après ñuy toog fee di jooy. Loolu bu ñu ko defaat, nañu toog xool nu ñu àndee. Réew mi 2024 war nañ fexe ba koy jiite, ñu xool ko bu baax a baax a baax kan la war a doon. Sinon train bi dinañu raw, train bi dinañu raw. Notre démocratie est piégée, il faut qu'on prenne nos responsabilités. Ñiy wax duñu dara, ñiy wax duñu dara. Xool, wax ju ñaaw rek lañu mën ak xuppaat. Ku ragal, ku leen ragal nag, yaa fa ñàkk fayda, yaa fa ñàkk fayda. Ku leen ragal, man de jóoba ragaluma leen, waaw, parce que débat d'idées amatul ci dëkk bi, débat d'idées amatul ci dëkk bi. Saaga rek, wax ju ñaaw rek, Facebook bi fépp wax ju ñaaw rek, YouTube bi fépp ay wax ju ñaaw rek. Ba léegi sax ñoom ci seen biir ñooy xeexoo ñoom seen biir, boo seetloo, parce que activisme bi ñuy def noonu dafa am lu ñu ciy am, mooy seen trait. Bu dee journaliste la, mooy armam pour xëy na mettre chantage, parce que buzz la ñuy wut. Léegi buzz boobu ñuy wut nag, dañ koy monnaie après. Il faut ñu yeewu si ñoom. Dañu dara, ay baale pour day bon lañ. Maa ko wax napp, mënuñ leen ragal. Ngeen mën ngeen di jàkkaarloo, maa wax ak yéen, mënu ma leen ragal. Yàlla moo ko dogal, man du ma koy tiit, dégg nga. Donc masalan loolu lañu amoon tey vraiment pour wax ko, parce que xëy na jataay la bu ñu tegoon rek pour recadrage par rapport ak à la gravité du moment. Humblement ñu interpeller ñu war a interpeller. En tout cas man je vous tends la main pour loo xamante ne bii dafa jëm ci waxtaan, ñu waxtaan ci xool comment faire daal pour véritablement ñu manifester bëgg-bëgg bi, bëgg bi ñu am ci Sénégal, ñu xool nan la ñuy retrouver woo. Am na ay xalaat yu bëri yoo xam ne am naa ko pour véritablement képp koo xamante ne da nga ñëw pour naxasal suñu démocratie bi. Ñun ci wàllu communication mën nañ xeex ak yow ñun tamit. Jërëjëf, jërëjëf. On s'excuse de la tonalité. Nii rek la ñu mën a waxee, parce que dafa neexul fii réew mi toll nii tey. Débat bi doon lu dul lii, ay wax yu ñaaw ak lépp. Day jot nag ay moment ñu wax ak ñoom, ñu wax ak ñoom, ñu xam nañu noppalu, tëdd nelaw, xam ne ragaluñu leen. Loolu kese la. Ñu leen di gërëm véritablement, di leen jox rendez-vous à la prochaine fois. Merci beaucoup.